Double Moteur mbër.
Bismillah.
Bonjour.
Allo.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Double Moteur, ça va, noo def?
Sant bu baax, alhamdulilah.
Man la docteur Agnès.
Docteur Agnès.
Waaw, ça va, yaa ngi si jàmm?
Man gis nga seen xel yi ba teew la.
Vaccin wu lan? Loolu seen kaaraange yaram la. Bàyyi leen bu ñu waxee vaccin rek seen fit yi dem.
Kaaraange yaram la.
Ñu ñëw wala?
Foo la jëm?
Pour vacciner la.
Wala sa papa ngeen wax ko.
Ñu woo sa papa wax ko ko. Waa, jox ñu sa numéro papa.
625.
Ah.
78 77.
Waaw.
Xanaa vaccin bi laa ci mbëri lañ ko bëgg a tàmbalee kon.
Ah, je sais pas de, mais liñ ñu wax rek lañ def ah.
Ah waaw, léegi xoolal yeneen mbër yi, man na du ma njëkk a vacciné wu de, parce que man dégg gu ma benn mbër bu vacciné wu. Lambal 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 yeneen mbër yi ba pare, bu amee ñu vacciné wu ma doo ko vacciné wu, mais man du ma njëkk a vacciné. Ah waaw. Ah yow Balla Gaye ñëw ñu ngi fi, yow ténor yi kenn vacciné wul, man may vacciné wu. Loolu moom du ma ko def. Loolu du ma ko def de. Amay dégg.
Sambay promoteur.
Allo.
Salaamaaleykum.
Allo, waaw.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sam, noo def?
Ça va, alhamdulilah.
Yaa ngi ci jàmm?
Ça va, sant Yàlla.
Man la secrétaire ministre des sports.
Ah.
Secrétaire ministre des sports.
Waaw.
Waa, seen subvention yi ngeen déposé woon.
Ah.
Waa, seen subvention yi ngeen déposé woon.
Ah.
Waa, génn na, waaye ministre bi def na da ngeen a war a vacciner wu. Léegi yow, suba ban heure ngay disponible pour ñu vacciner la?
Allahu akbar. Pour jot affaire yi.
Waa.
Allo.
Waa.
Pour jot affaire yi.
Waa.
Ah. Mën ngaa lébu bi vacciné wu.
Lébu di vacciné wu.
Ay laa ilaaha illallaah, bu ko bañoon ndoxum géej mi rek, Yàlla tere. Donc bu moo tax ñu may ñëw jël ci xaalis boobu, déggoo ñu baare ma. La ilaha illallah. Soxna si, allo, allo, soxna si.
Waaw. Expliqué la nga comprendre. Vaccin bi da leen di aar pour corona bi.
Soxna si, waaw waaw, baax na yéen li man da bàyyi laa ma bëgg nag buñ ci ma ne.
Waaw.
Suba naa la woo, su waxee jot naa la jot. Ndax dëgg bu dee ay sama tax jël xaalis moom, mais man ngeen maa baare barke moo xam ne. La ilaha illallah. Naa la woo suba, baax na.
Yi daal ñu ngi laay woo promoteur mbër yi xam nañ ko ne ko subvention bi génn na sa wàll.
Allo.
Bonjour.
Bonjour.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Kan la yi daal ñi ngi?
Waaw.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm rek.
Man la secrétaire ministère.
Ministère.
Waaw, ministre des sports.
Ah ok.
Seen subvention yi.
Oui.
Sa sec bi génn na, am nga fi 25 millions.
Ok.
Léegi pour ñu indil la ko, fan nga nekk, ban endroit?
Ban endroit? Pikine.
Pikine lañ lay fekk.
Ok.
Ban heure ngay libre?
Non, yaay xool rek ba xam ke fa yow kay yaa yéen a xool yéen ba xam libre ngeen def.
Nga ne?
Ma ne damay dem sànce nii quoi, mais yéen après bu ngeen ma woowee rek.
Waaw, d'accord. Léegi dañuy àndaale deux médecins, dañ laa war a vacciner waale pour corona bi.
Waaw, vaccin yi. Allo.
Waaw.
Nga ne vaccin yi ngeen da ngeen ne vaccin.
Waa.
Allo.
Waa.
Allo.
Man de wax dëgg Yàlla du ma vacciné wu man. Bu dee loolu tax ñu may jox moom, mën nañu koo téye.
Mais ministre bi loolu la wax.
Ah, bu dee loolu rek dañ ne nan téye li ñuy joxe. Man Sëñ Tuubaa teral na ma bu yàgg.
Gaay, Xaadim Njaay, monument Thiaroye. Allo.
Allo, waaw.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Xaadim Njaay.
Waaw.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Man la docteur Suzanne, docteur Suzanne.
Docteur Suzanne.
Waaw.
Waaw, docteur bu fan, bu ban hôpital?
Mayel Diop moo ñu jox sa numéro.
Waaw.
Dangaa war a vacciné wu, mooy corona bi.
Ah, Mayel Diop bu docteur ADS.
Waaw.
Waaw, man Khadim Ndiaye la wax, Khadim Ndiaye mbër un numéro 1 wala numéro 2?
Numéro 1.
Numéro 1.
Waaw, yow.
Waaw, mais man bëreetuma sax, damaa bàyyi bëri di. Xanaa ñi bu ñuy vacciné kay, ñi nekk à l'activité kay, ay Balla Gaye ak ñooñu kay, loolu ñuy vacciné ay ah.
Waaw, yow yaa nekk.
Ñi nekk à l'activité nag, mais ñi dem ba nekk assez courage bëgg leen a vacciné, loolu dina doy waar de.
Non, du question ancien gloire de, pour corona bi la, dañ leen di aar. Allo.
Dégguma li nga wax, allo.
Ma ne du ancien gloire, dañ leen di aar rek pour corona bi.
Yéen daal ciblé wu leen kenn ci bëri, xool na daal, man daal ngeen ciblé mel na Khadim Ndiaye daal ngeen ciblé ne moom da ngeen koy vacciné quoi.
Du loolu de.
Docteur Suzanne, naa la waatal ci Yàlla ni bakkan dina tëdd. Bu ma nar a vacciné de ci par force ba bakkan dina tëdd moom, loolu moom man maa la ko waxal, man moom aw man Khadim Ndiaye mbër numéro 1 Thiaroye Géej, taalibe Sëriñ Tuubaa. Ah, léegi nag bu ngeen may vacciné de, da ngeen may fekk ba sama kër ne da ngeen may vacciné wala fan ngeen may vacciné?
Waaw, ñun ñooy ñëw sa kër, ñaari nit la ñuy doon.
Ay góor la ñuy doon wala yow docteur Suzanne danaa sama.
Nga ne bu ñuy ñëw.
Bu ñuy ñëw dañuy indaale corbillard. Man dama tul, kenn mënu maa vacciné, dama tul gi na takkuma ko, dama koo naan.
Ah, dangaa naan tul bi.
Dama naan tul bi moo tax mënu maa vacciné. Yéen du ngeen seeti sama rakk yi, ñeneen ñi nga xamante ne ñoom en activité lañ.
Comme ñan?
Bu mel ni ñoom, mel ni ñoom Baye Mandione, ñoom Khady Ndiaye numéro 2, ñoom Issa Pouye, ñooñu ak ñoom Reug, mais man ngeen ci taamu daal.
Ñoom Reug Reug, Reug Reug nekku fi.
Ah, dina ñëw tuuti léegi daal, man ngeen taamu daal, man ngeen taamu.
Caatu Yaraax.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Caatu Yaraax.
Oui.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm, maa ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Man la, ça va, man la docteur Agnès.
Docteur?
Agnès, Agnès.
Docteur Agnès. Yee, docteur Agnès. Maa ngi ziar wér, maa ngi ziar wér Agnès.
Delloo ziar. Waa, dañ leen a war a vacciner.
Ah.
Dañ leen a war a vacciner, foo nekk?
Ku ñuy vacciné?
Yéen mbër yi xanaa.
Vacciné pour?
Pour corona bi, seen kaaraange yaram.
Déet, man corona wu ma.
Mais CNG la liste bi génnee de.
Ah.
CNG la liste bi génnee, CNG.
Waaw.
Vaccin yi garaawul, nga naan ay defaraguma licence, luy defar, mais di nga defar licence.
Waaw, dinaa defar licence, mais vaccin yi bala ñuy vacciné wu man laa xamul.
Waaw, loolu pour seen kaaraange yaram la, mais ku vacciné wul doo bëri de, xam ngeen loolu.
Kon maa bàyyi làmb ji.
Caatu Yaraax dajji na ma.
Allo.
Caatu Yaraax, vacciné wu jaral na la bàyyi làmb, sa carrière nga yàq ko.
Barke Rasulullah, bu ci defee kay ma bàyyi làmb ji moom. Vaccin 15 jours faatu moom, bàyyi làmb moom ko gënal.
Yow ku la ne da ngay faatu?
Loolu kay nañ bàyyi noonu rek, ndax vaccin yi moom. Waaye yéen du ngeen dem vaccin président Alioune Sarr ak ñoom Balla Gaye, ñoo gën a yàgg ci làmb ji. Léegi demal ci ñoom kii rek, mbëri mag yi rek ba pare, ndax ñun mbëri ndaw lañ, defaguñ dara ci làmb.
Waaw, baax na, merci.
Waaw, ok.
Sa licence moom kon jaratu nga koy renouveler.
Waaw, amul problème, garaawul, amul benn problème.
Ok. Jackson laay woo, Jackson.
Ah.
Allo. Salaamaaleykum.
Waaw.
Jackson, noo def?
Sant bu baax kay, alhamdulilah.
Man la docteur Agnès.
Docteur?
Agnès, Agnès.
Waaw.
Waa CNG ñoo ñu jox kii bi, liste bu génnee CNG.
Waaw.
Abdoulahad Ndiaye moo ma jox sa numéro.
Waaw.
Waa, dañ leen a war a vacciner, mooy ci affaire corona bi. Foo nekk?
Sara ma dem Waalo de.
Dangaa voyagé?
Waaw, maa ngi ci yoon Waalo dem nii.
Kañ ngay ñëw?
Xam naa semaine prochaine rek, incha Allah.
Léegi Jackson.
Ah.
Oui.
Waaw.
Jackson, waaw.
Waaw. Léegi na yow.
Ah.
Noo tudd yow?
Docteur Agnès.
Docteur?
Agnès, Agnès.
Xaw ma de. Yéen neex ngeen de.
Ñun kay xamoo ñu.
Ah.
Ñun kay mënoo ñoo xam.
Waaye kay ay vaccin nañ. Man la xaar ba ma yeb sax ba jox sama numéro.
Mais pour seen kaaraange yaram la.
Ah, kaaraange lan ngeen yéen a ngi téye nit ñi bëriwul ci demee dara ngeen ay patient.
Ah, di ngeen vacciné wu de, mbër.
Nga ni? Waa CNG.
Waaw.
Waaw, baax na, amul problème. Léegi yéen man rek, yéen daal man rek, yéen daal man da ngeen bëgg. Allo.
Abu, nga ne yow rek lañ lan?
Man yéen xanaa man rek ngeen ci taamu.
Non, du question de taamu sax, woo nañ yeneen mbëri, mais yow lañu war a woo, ñu woo la.
Waaw, amul problème, baax na.
Nga ne ban genre vaccin?
Waaw.
Mooy pour coronavirus bi.
Non, mais man damaa xam ne nag man moom wax dëgg fa Yàlla corona moom quoi.
Mais du question corona, dañ lay vacciner rek.
Vacciné noonu rek.
Waaw, pour aar la sa kaaraange yaram.
Non, man nag sama kaaraange yaram instant bi docteur. Madame la médecin, non, man dara daruma de.
Gaay alim boobu laay woo, borom kaw la. Allo.
Oui.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ali Mbuub, na nga def?
Sant Yàlla bu baax a baax.
Yaa ngi ci jàmm?
Sant kay.
Man la gaay Ali Mbuub laay woo, borom kaw la. Allo.
Oui.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ali Mbuub, na nga def?
Sant Yàlla bu baax a baax.
Yaa ngi ci jàmm?
Sant kay.
Man la.
Allo, oui.
Man la docteur Agnès.
Waaw, kuy docteur Agnès?
D'accord, waa SODAV ñoo ñu jox kii bi, benn liste, ah.
Waaw.
Maanaam dañuy bàyyi programme yi day ubbi fii ak 2 semaines.
Waaw.
Waa léegi dañ ne seen orchestre yi dañuy oo ki nga xamante ne mooy acteur bi, comme mu prévenir orchestre am bi da ngeen a war a ñàkku. Léegi pour ñu bëgg a xam fan ngeen nekk pour ñu ñàkk leen.
Yee, bu yeggale, laa ilaha illallah. Man damaa tuuti, yow xanaa gisoo ni ma toll. Man su ma ñàkkoo gaañu. Man ñàkk, man pikiru sax du ma ko def, soxna. Su ma feebaree ay xobu mango ay yooyu laay naan. Laa ilaha illallah, ñàkku. Yow da ngay mbalak wala lan ngay wax?
Sëñ bi, nekkuñ fi di mbalak di, amuñ sax temps bi.
Eh. Allo, oui.
Man la docteur Agnès.
Waaw, kuy docteur Agnès?
D'accord, waa SODAV ñoo ñu jox kii bi, benn liste, ah.
Waaw.
Maanaam dañuy bàyyi programme yi day ubbi fii ak 2 semaines.
Waaw.
Waa léegi dañ ne seen orchestre yi dañuy oo ki nga xamante ne mooy acteur bi, comme mu prévenir orchestre am bi da ngeen a war a ñàkku. Léegi pour ñu bëgg a xam fan ngeen nekk pour ñu ñàkk leen.
Yee, bu yeggale, laa ilaha illallah.
Man damaa tuuti, yow xanaa gisoo ni ma toll. Man su ma ñàkkoo gaañu. Man ñàkk, man pikiru sax du ma ko def soxna. Su ma feebaree ay xobu mango ay yooyu laay naan. Laa ilaha illallah, ñàkku. Yow da ngay mbalak wala lan ngay wax?
Sëñ bi, nekkuñ fi di mbalak di, amuñ sax temps bi.
Eh. Waat après yow sëñ soxna si, laa ilaha illallah.
Yaa ngi may woowaat? Allo.
Dinaa la woo.
Waaw, baax na.
Waat après yow sëñ soxna si, laa ilaha illallah.
Yaa ngi may woowaat? Allo.
Dinaa la woo.
Waaw, baax na.
Man ñàkkuwuma de.
Waaw, bañ yegg sax, boo buggee programme di nga ñàkk force wala nga bàyyi.
Ma ne ngir Yàlla, sama numéro bi, bu dee damaa nekk ci liste bi nga supprimer ma. Bul ma sax, bu leen ma liir, ndax man sax man fu ngeen may gisee, man maa ngi Kaolack bi. Man ñàkkuwuma de.
Waaw, bañ yegg sax, boo buggee programme di nga ñàkk force wala nga bàyyi.
Ma ne ngir Yàlla, sama numéro bi, bu dee damaa nekk ci liste bi nga supprimer ma. Bul ma sax, bu leen ma liir, ndax man sax man fu ngeen may gisee, man maa ngi Kaolack bi.
Kay am bongo
Soo bëggee dalal bi ngay waaj a dégg, bësal touche étoile ak 1. 70 dërëm la lay dikkee weer.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Am bongo.
Oui.
Noo def?
Maa ngi fi rek.
Yaa ngi ci jàmm?
Sant bu baax a baax.
Man la Aysatu.
Aysatu man?
Dañ ma boole ak yow, dama am xew.
Foo dëkk?
Maa ngi dëkk Cité Douane.
Waaw, loo ban façon mariage wala ngénte?
Tudd kese la, mais dama bëggoon gars yi ñëw ambiance. Sama benn xarit moom ko doon proposé, mooy Ndey Xadi.
Ok. Loolu kañ la?
Samedi la, samedi bii di ñëw incha Allah.
Waaw, mën na nekk de.
Waaw, mais nag da ngeen di kii de, da ngeen di vacciné wu de.
Dañuy?
Da ngeen di vacciné wu. Kay am bongo
Soo bëggee dalal bi ngay waaj a dégg, bësal touche étoile ak 1. 70 dërëm la lay dikkee weer.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Am bongo.
Oui.
Noo def?
Maa ngi fi rek.
Yaa ngi ci jàmm?
Sant bu baax a baax.
Man la Aysatu.
Aysatu man?
Dañ ma boole ak yow, dama am xew.
Foo dëkk?
Maa ngi dëkk Cité Douane.
Waaw, loo ban façon mariage wala ngénte?
Tudd kese la, mais dama bëggoon gars yi ñëw ambiance. Sama benn xarit moom ko doon proposé, mooy Ndey Xadi.
Ok. Loolu kañ la?
Samedi la, samedi bii di ñëw incha Allah.
Waaw, mën na nekk de.
Waaw, mais nag da ngeen di kii de, da ngeen di vacciné wu de.
Dañuy?
Da ngeen di vacciné wu.
Waaw, loo ban façon mariage wala ngénte?
Tudd kese la, mais dama bëggoon gars yi ñëw ambiance. Sama benn xarit moom ko doon proposé, mooy Ndey Xadi.
Ok. Loolu kañ la?
Samedi la, samedi bii di ñëw incha Allah.
Waaw, mën na nekk de.
Waaw, mais nag da ngeen di kii de, da ngeen di vacciné wu de.
Dañuy? Waaw, loo ban façon mariage wala ngénte?
Tudd kese la, mais dama bëggoon gars yi ñëw ambiance. Sama benn xarit moom ko doon proposé, mooy Ndey Xadi.
Ok. Loolu kañ la?
Samedi la, samedi bii di ñëw incha Allah.
Waaw, mën na nekk de.
Waaw, mais nag da ngeen di kii de, da ngeen di vacciné wu de.
Dañuy? Allo, ay vacciné, kan moo ñuy vacciné?
Su ngeen ñëwee, médecin yi dañuy taxaw ci buntu bi vacciné leen.
Non, baax na kon, ay vacciné yooyu moom dugguñu si. Yàgg nañ dem programme, kenn mësuñoo vacciné, ñu tëgg si jàmm, ñëw si jàmm.
Mais vacciné bi am bongo seen kaaraange la.
Waaw, ñun suñu kaaraange weesuwul ñu ngi respecté suñuy mesure barrière, suñuy dem ñu ngi laal suñuy gel, di takk suñuy masque. Programme lañ jóge sànq. Allo, ay vacciné, kan moo ñuy vacciné?
Su ngeen ñëwee, médecin yi dañuy taxaw ci bunt bi vacciné leen.
Non, baax na kon, ay vacciné yooyu moom dugguñu si. Yàgg nañ dem programme, kenn mësuñoo vacciné, ñu tëgg si jàmm, ñëw si jàmm.
Mais vacciné bi am bongo seen kaaraange la.
Waaw, ñun suñu kaaraange weesuwul ñu ngi respecté suñuy mesure barrière, suñuy dem ñu ngi laal suñuy gel, di takk suñuy masque. Programme lañ jóge sànq, kenn vacciné wuñ te dem nañ si jàmm, ñëw si jàmm.
Waaw, baax na kon.
Ok.
Comme que nanguwoo vacciné bi kay, kon baax na.
Ok, merci. Kenn vacciné wuñ te dem nañ si jàmm, ñëw si jàmm.
Waaw, baax na kon.
Ok.
Comme que nanguwoo vacciné bi kay, kon baax na.
Ok, merci.
Ouzin Bongo.
Allo.
Allo. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ouzin, naka nga def?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Man la Ami Diop.
Ami Diop ban?
Paul moo ma jox sa numéro.
Waaw.
Hello.
Waaw, maa ngi lay dégg.
Dama am tudda samedi.
Samedi.
Waaw, ma bëggoon nga ñëw defaral ma programme bi, ambiance bi.
Fan la?
Cité bu ñuy wax cité douane.
Waaw, cité douane, xam naa ko, waaw.
Waaw, waaye da ngeen dee vacciné wu de, loolu la gars yi wax fii.
Ñu ne dañuy lan?
Vacciné wu.
Ah, vacciné wu mel na.
Hello Ouzin, waxal ñu lu leer ndax am bongo moom lañ coupé léegi, moom d'accord na soo yow lañ.
Waaw, kon jox leen ko ko, jox leen ko ko mu tëggi ko. Kooku sama xarit la.
Ay yéen
ñëpp benn la, jox leen ko ko mu tëggi ko.
Dañoo bëggoon ngeen ñëw bokk yéen ñëpp ngeen ambiance.
Non, baax na, na rees ak jàmm, moom na ko tëggi, comme que ñeme na pikiir, moom na ko tëggi. Man ba may xale ba tey musuma pikiir, musuma pikiir. Tëb naa sax miiru hôpital Fann yi ndax pikiir, te boobu maa ngi am 13 ans, waaye ba ma docteur bi tiimee ak pikiir bi, dama tëb miiru hôpital Fann bi fële université.
Ouzin.
Waaw.
Dama bëgg nga déglu ma, ma expliquer la nga comprendre.
Waaw.
Pikiir bi dara nekku si. Dafa dagg ma ne.
Yow waaw.
Ma ne xew bi dina neex, waa Germany, waa Angleterre, waa Amérique, ñëpp ñëw day ñëw, xaas bi dina bëri, doo ñëw.
Soxna si, xaalis neex na trop, waaye yéen loo leen ci taamoo, ku ñëw suñu xew da ngay pikiiru doog a tëb.
Loolu kaaraange la, kaaraange kese la. Dañ leen di aar ñun def nañ ko, ñun pikiiru nañ.
Waaw.
Dañ leen aaye tëgg bi nga ne.
Waaw.
Dañ leen aaye tëgg bi nga ne.
Waaw, dañ ñu aaye tëgg mi, waaw.
Ah, soo yow sànq Ah, danga koo fàtte woon.
dama ko fàtte woon. Waaw, dama ko fàtte woon ne dañoo nekk ci confirmation.
Ah, jërëjëf. Kon yow sànq nga d'accord ñu wax pikiir bi da nga ne dañ ko fàtte woon.
Non, damaa fàtte woon ñu ngi ci confirmation corona bi laa fàtte woon. Dakar dañ ñu tere tëgg fii, ku tëgg dañ lay tëj.
Dafa am mbër. Bonjour.
Bonjour.
Ça va bien?
Oui, comment vous allez?
Ça va, c'est Tafa Touré.
Waaw, oui.
Tafa Mbër.
Waaw, ba mbari doole sax.
Ok, c'est docteur Agnès.
Docteur Agnès.
Waa CNG, ah, Bira Sène.
Waaw.
Waaw, moom la ñuy liggéeyal léegi, def dafa génne benn liste.
Dafa?
Benn liste.
Waaw.
Mbër yi nga xamante ne ñoo nekk ci contrat. Waaw, yéen lañu war a kii vacciné, mooy corona bi.
Coupeel, coupeel gaawal.
Dégg ma.
Ma ne coupeel nga gaaw, coupeel, coupeel gaaw gaaw gaaw.
Allo Tafa.
Yow nag xam nga yow yaa ngi ëppal. Yow Naa la coupé sa téléphone ngay dox yow naan ma xaw ma Bira Sène xaw ma bu ma fontoo baax na.
Xam nga yow, àdduna yëpp xam nañ ne comédien nga. Ñun nekkuñ fi di comédie. Mbaa yi nga ne ku vacciné wul corona bi doo bëre.
Waaye yow nag làmb ji jaaree foofu yàqu nga ma ay bëre nit la yow. Barke yonent bi damay énervé de coupé sa téléphone.
Yow kii bàyyi sa caaxaan yi, ñun dañuy liggéey. Fan nga nekk? Dañ laa war a vacciné.
Ma ne merde.
Liiru Jaan.
Allo.
Salaamaaleykum.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Liiru, na nga def?
Sant Yàlla baax a baax a baax.
Jéy seen moo ñu jox sa numéro.
Jéy ah.
Waaw.
Waaw.
Dangaa war a vacciné wu, foo nekk?
Kan nga lan? Non.
Dangaa war a vacciné wu.
Eh soxna si, xool, dama ne bu ma fontoo nga am ay da ngaa war a man lu may dox di vaccin mel ni ko feebar. Dimbali ma de, bul ma xajal de. Man nga ay man damaa tul. Da nga naan man dama tul, man digg duma dugg jéeg ma war la war a jox sama numéro ay vaccin. Ba waxee ay vaccin lu mu ciy wax jox la sama numéro. Man lu may wax di vaccin mel ni ko feebar. Ah man feebaruma, dara jotuma, alhamdulilah, maa ngi sant Yàlla. Bi may ñëw voyage laa def test. Ok, te man kenn du ma piqûre. Man damaa tul, man damaa tul ba yàqu.
Allo, dégguma nga ne ñu vacciné la.
Yaayam buñ fa jógee après vacciné doomam yi, vacciné jëkkëram, moom ci boppam ñu vacciné ko, daal koy dugal ci réseaux sociaux yi, ñu xam ne ñii vacciné wu nañ ba pare. Mais lan moo tax yéen da ngeen bëgg a talee sama vie wala?
Allo.
Mu ni.
Ma ñu ko bàyyi sa théâtre yi waaye nga bàyyi sa yi ngay def, foo nekk?
Docteur Sousa, ma ne new ma fi, man damaa new ma fi, damaa génn, new ma fi. Bu ma kenn woowati waxu vaccination.
Gars yi, ma ñu ko bajaan.
Soo bëggee dalal.
Borom.
Allo, salaamaaleykum.
Aleykum salaam. Ma ñu ko bajaan, noo def?
Maa ngi sant bu baax a baax.
Man la docteur Suzanne. Ah, Ndoumbé Ndiaye moo ma jox sa numéro.
Ndoumbé Ndiaye, Ndoumbé Ndiaye, waaw.
Waaw, dangaa war a vacciné wu, foo nekk?
Waaw, yow dañ la wax dama feebar wala lan ba tax nga bëgg maa vacciné? Lan moo tax nga bëgg maa vacciné, docteur Suzanne?
Non, corona bi pour aar leen.
Waaye nu mu ne lan moo tax yow mu bàyyi fi jëkkëram laa wax, jëkkëram sërif, bàyyi yaayam nga xamante ne mag la. Lan moo tax demul ci yaayam vacciné ko, nga ne mu bëgg maa vacciné man mi nga xamante ne musala demaguma fenn, ah mu bëgg maa vacciné pour lan bëgg maa vacciné?
Non, moom tamit dañ koy vacciné, am na équipe bu dem këram.
Non, mais na njëkkee ba mu leer rek vacciné nañu yaayam.
Gars yi, Dërëm Gaajo laay woo, théâtre kat.
Soo bëggee dalal bi ngay waaj a dégg, Touche étoile ak 1, 70 dërëm la lay dikkee weer wu nekk.
Artiste Thiès. Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Dërëm Gaajo, ça va, noo def?
Ça va, maa ngi nii rek, maa ngi ci jàmm baax, alhamdulilah.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi ci jàmm baax.
Sëñ Medoune Seye moo ñu jox sa numéro.
Waaw.
Waaw, dangaa war a vacciné wu, foo nekk?
Damaa war a lan?
Vacciné wu.
Da ngeen vacciné sëñ bi ba pare?
Moom waa, am na équipe bu dem foofu.
Non, waxuma équipe bi dem de, man ne ba xam sëñ bi vacciné nañ ko wala vacciné wuñ ko, loolu laay wax de.
Je pense waa vacciné nañ ko léegi, yow la wax pour ñu vacciné la.
Xaaral ma laaj sëñ ba xam dañ koo vacciné ba pare.
Mais lii pour allo, waaw, nga ne?
Man sama gat newut ci aar or ka aar or corona, xaw ma corona la tudd, xaw ma orona, xaw ma nu mu tudd sax. Moom mi léegi ñëpp xaw ma yéen kii ku may woo kan la?
Man la docteur Suzanne.
Yow la?
Docteur Suzanne.
Docteur Suzanne.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Yow docteur Suzanne, foo ne?
Yow Dërëm, ñun nekkuñ fi di théâtre, wax ñu foo nekk.
Nga ne yow da ngay caaxaan rek, nga ne ma newuñ ci di théâtre. Yow man vacciné wu ma, yow nga naan ma sëñ bi say borom taw na la kii vacciné leen gars yi rek, bàyyi leen, sama yoon new ay vaccin.
Allo.
Allo, oui.
Soo ko wax ñu foo nekk, dañ laa war a vacciner.
Yow mii te ngaa yéene sa bopp jàmm, yaa ngi woote ko woote waat rek. Yéen te ngeen a bali ngeen di def nii, ñun
Dégguma.
Vacciné wu ma tey, vacciné wu ma suba. Day ñàkk fay day bu ma ci woo te numéro bi police laa koy yóbbu bu ma woowee.
Sokku mbër laay woo Pikine. Allo.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, ça va?
Sant Yàlla bu baax a baax, ba am nga taw bi.
Sant bu baax. Kan la, Sokku?
Waaw, kooku.
Man la docteur Agnès.
Docteur Agnès. Waaw, loo xew la?
Yaa war a bëre ak Gamou Gueye.
Loolu la Yàlla dogal de.
Ok, dañ leen a war a vacciner, daa am liste yu génnee CNG.
Vac lan? Allo.
Dañ leen a war a vacciner pour corona bi. Allo, dégguma.
Mani caaxaan baaxul, boo amee loo def nga def ko te ba ma nekk ci sama jàmm, nga naan may docteur Agnès ak mbir kilaan. seen vaccin yooyu, déglu ma rek, déglu ma.
Mais xam
Bu ngeen yoree seeni vaccin ak seeni kii, ngeen jàllale ko ca xaj làmb. Bu ci vaccin desee, ma tekk sama sër bi. Man kilifa laa, yor njaboot. Bàyyi leen di woo nit ci caaxaan yi ngeen nekk nii, yi ngeen nekk nii, nekkuma ci. Yow ku la jox sama numéro sax yow.
Gaay yi, Nokia laay woo, mbër écrit Bada Dione. Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Nokia, noo def?
Maa ngi sant baax.
Man la docteur Suzanne.
Docteur?
Suzanne, Suzanne.
Ah, docteur Jean, yaa ngi jàmm?
Maa ngi sant waa. Bada Dione moo ma jox sa numéro.
Kan John?
Bada Dione, waaw.
Ah, wax nga dëgg John, wax nga dëgg, mooy sama waaw, yaa ngi jàmm?
Maa ngi sant waa. Foo nekk?
Waaw, man de maa ngi nii, Omar teel ma fi, maa ngi nii foire bi laa damay liggéey quoi.
Ah, yaa ngi ci foire bi di liggéey. Waa, dañ laa war a vacciner.
Waxuma la foire bi de, maa ngi ci foire bi, maa ngi fi may liggéey.
Ah waaw, ma ne dañ laa war a vacciner. Léegi nu ñuy def pour ñëw foofu?
Lan mooy vacciner?
Pour corona bi. Waxu leen ne mbër yi nga xamante ne mbër yi ñu war a vacciner, waxu la ko.
Waaye booy ba man bu ma tuddal waaye soxna si, man dama fi ma ne daa sori quoi.
Fi nga nekk daa sori.
Waaw.
Fan nga nekk? Nekkoo Dakar?
Sori na de, maa ngi côté Kër Ndiaye Lo quoi. Léegi damaa déménagé, maa ngi côté Kër Ndiaye Lo quoi.
Ah, da ngaa déménager.
Waaw.
Waaw, côté Kër Ndiaye Lo am nañ fa ay kii ñu nekkee côté boobu. Léegi yow waxal foo nekkee.
Instant yi damay xaw a guddee rek quoi moo.
Nokia.
Waaw.
Ma ne.
Waaw.
Dangaa bokk, dangaa war a vacciné wu. Vacciné wu mooy vac pour pikiiru corona bi.
Mooy teel ma fii, xaar ma ñëw, xaar ma seet fu ma nekk, xaar ma def quoi, teel ma ñëw. Allo.
Ma ne.
Waaw.
Dangaa war a pikiiru corona bi.
Waaye ñun sax, man fi may liggéey chaque jour may teg empreinte boobu ñuy tege ci ay kii. Man fi may liggéey société la, balaa ngaa dugg da ngay xool. Man aw ma feebar de soxna si, loolu wax ko jël.
Ah, fi ngay liggéey balaa ngay dugg dañ la. Allo, waaw, nga ne.
Man sama gat newul ci aar or ka aar or corona, xaw ma corona la tudd, xaw ma orona, xaw ma nu mu tudd sax. Moom mi léegi ñëpp xaw ma yéen kii ku may woo kan la?
Man la docteur Suzanne.
Yow la?
Docteur Suzanne.
Docteur Suzanne.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Yow docteur Suzanne, foo ne?
Yow dërëm, ñun nekkuñ fi di théâtre, wax ñu foo ne. Gars yi, Dërëm Gaajo laay woo, théâtre kat.
Soo bëggee dalal bi ngay waaj a dégg, Touche étoile ak 1, 70 dërëm la lay dikkee weer wu nekk.
Artiste Thiès. Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Dërëm Gaajo, ça va, noo def?
Ça va, maa ngi nii, maa ngi ci jàmm baax, alhamdulilah.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi ci jàmm baax.
Jacob Balde.
Allo.
Bonjour.
Bonjour, ça va?
Ça va, alhamdulilah.
Jacob, noo def?
Maa ngi fi rek.
Man la docteur Agnès.
Waaw.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm baax.
Liste yi génnee CNG mooy mbër yi war a vacciné wu ci lañ ne nañ la woo. Waa ñu laaj la foo nekk pour ñu vacciner la.
Man ibbi leen seen xel yi vaccin wu la.
Vaccin wu lan? Loolu seen kaaraange yaram la. Bàyyi leen bu ñu waxee vaccin rek seen fit yi dem.
Kaaraange wu yaram la.
Ñu ñëw wala?
Foo la jëm?
Pour vacciner la.
Wala sa papa ngeen wax ko.
Ñëwoo sa papa wax ko ko. Waa jox ñu sa numéro papa.
525.
Ah.
78 77.
Waaw. Lac Rose bu Faas laay woo.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaw.
Lac Rose, noo def?
Ah.
Yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah, kooku?
Man la docteur Agnès.
Ah.
Man la docteur Agnès.
Waaw.
Ki ma jox sa numéro, Idrissa Ba.
Ah, ok, waaw.
Yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Ok, dangeen a war a vacciné wu léegi, mu jox ma sa numéro pour nga wax ma foo ne.
Te xanaa ci tool yi gars yi nga koy dëkkee ñoom Aliou ak yooyu. Waaye yow kii nee na day vacciné waate de kii wax.
Dégguma, allo.
Kan ngay vacciné?
Mbëri bëri.
Ah, mbëri, waaw. Yow da ngay xool woo jéem a woo mbëri nag.
Moom nee na yaay mbërëm, non?
Non, man du ma mbër de.
Yow bàyyi sa caaxaan, ñun dañuy liggéey. Foo nekk?
Waaw, mais yow soxna si, yow doo lan moo tax vacciné woo ko moom?
Nga ne?
Ma ne damay dem sànce nii quoi, mais yéen après bu ngeen ma woowee rek.
Waaw, d'accord. Léegi dañuy àndaale deux médecins, dañ laa war a vacciner waale pour corona bi.
Waaw, vaccin yi. Allo.
Waaw.
Nga ne vaccin yi, da ngeen ne vaccin.
Waaw.
Allo. Ah waaw, vaccin man de wax dëgg Yàlla du ma vaccin wu man. Bu dee loolu tax ñu may jox moom, mën nañu ko téye.
Mais ministre bi loolu la wax.
Ah, bu dee loolu rek dañ ne nan téye li ñuy joxe. Man suñu tubaab teral na bu yàgg.
Ah, kon baax na, dinañ ko ko wax.
Waaw, jërëjëf.
Yi daal ñu ngi laay woo promoteur mbër yi xam nañ ko nekk subvention bi génn sa wàll.
Allo.
Bonjour.
Bonjour.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Kan la yi daal ñing?
Waaw.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm rek.
Man la secrétaire ministère.
Ministère.
Waaw, ministre des sports.
Ah, ok.
Seen subvention yi.
Oui.
Sa sec bi génn na, am nga fi 25 millions.
Ok.
Léegi pour ñu indil la ko, fan nga nekk, ban endroit?
Ban endroit? Pikine.
Pikine lañ lay fekk.
Ok.
Ban heure ngay libre?
Non, yaay xool rek ba xam ke fa yow kay yaa yéen a xool yéen ba xam libre ngeen rek waaye.
Am nga ne yaay wax loolu.
Maay wax loolu kay, sa waay pikiruwul.
Pikir nga ne wóorul.
Wóor na Yàlla pikiir du pikiiru. Xottu licence yi gën a yomb pikiir.
Ah, kon baax na.
Ah waaw.
Ku pikiruwul doo bëre de am.
Non, déggoon ma la, ñun kay déggoon si pikiiru dese, wóor na Yàlla du bëre.
Ah waa, kon baax na, jàpp leen ne kon du ngeen bëre.
Kon de duñ bëre ba xam pikiiru mooy tax ñu bëre.
Pikir nga ne wóorul.
Pikiir la, pikiir ray la si nga dooyale. Loolu bëre da kaa jar.
Am nga ne yaay wax loolu.
Maay wax loolu kay, sa waay pikiiruwul.
Pikir nga ne wóorul.
Wóor na Yàlla pikiir du pikiiru. Xottu licence yi gën a yomb pikiir.
Ah, kon baax na.
Ah waaw.
Ku pikiruwul doo bëre de am.
Non, déggoon ma la, ñun kay déggoon si pikiiru dese, wóor na Yàlla du bëre.
Kon baax na, jàpp leen ne kon du ngeen bëre.
Kon de duñ bëre ba xam pikiir bi mooy tax ñu bëre.
Pikiir nga ne wóorul.
Pikiir la, pikiir la, ray la te nga doyale loolu bëre da kaa jar.
Lady Sène moo ne ñu ngeen woo.
Waaw.
Moom man nekkuma Dakar sax, waaw, dara si man corona wu ma de.
Foo nekk?
Dama voyage.
Kañ ngay ñëw?
Ah, léegi ma ñëw de, mais vacciné wu ma de, balaa nga see def sa xel te du ma.
Kon dinañ ko wax léegi, merci.
Ok, jërëjëf.
Cheikh buy ànd ak Reug Reug.
Allo.
Oui, bonjour.
Bonjour.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Cheikh Dioum.
Waaw.
Noo def?
Maa ngi fi rek.
Leyti Sène moo ñu jox sa numéro.
Waaw, Leyti, waaw.
Waaw, man la docteur Agnès.
Docteur?
Agnès, Agnès.
Soxna si, xool, dama ne bu ma fontoo nga may da ngaa war a man lu may dox di vaccin mel ni ko feebar. Dimbali ma de, bul ma xajal de, man ngaa ay man damaa tul. Da nga man dama tul, man digg duma dugg jéeg moom war la war a jox sama numéro ay vaccin ba waxee ay vaccin lu mu ciy wax jox la sama numéro. Man lu may wax di vaccin mel ni ko feebar. Ah, man feebaruma, dara jotuma, alhamdulilah, maa ngi sant Yàlla. Bi may ñëw voyage laa def test. Ok, te man kenn du ma pikiir, man damaa tul, man damaa tul ba yàqu.
Liiru Jaan.
Allo.
Salaamaaleykum.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Liiru, na nga def?
Sant Yàlla baax a baax a baax.
Jéy Seen moo ñu jox sa numéro.
Jéy ah.
Waaw.
Waaw.
Danga war a vacciné wu, foo nekk?
Kan nga la non.
Danga war a vacciné wu. Kay am bongo
Soo bëggee dalal bi ngay waaj a dégg, bësal touche étoile ak 1. 70 dërëm la lay dikkee weer.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Am bongo.
Oui.
Noo def?
Maa ngi fi rek.
Yaa ngi ci jàmm?
Sant bu baax a baax.
Man la Aysatu.
Aysatu man.
Dañ ma boole ak yow, dama am xew.
Foo dëkk?
Maa ngi dëkk Cité Douane.
Waaw, loo ban façon mariage wala ngénte?
Tudd kese la, mais dama bëggoon gaa yi ñëw ambiance. Sama benn xarit moom ko doon proposé, mooy Ndey Xadi.
Ok. Loolu kañ la?
Samedi la, samedi bii di ñëw, incha Allah.
Waaw, mën na nekk de.
Waaw, mais nag da ngeen di kii de, da ngeen di vacciné wu de.
Dañuy.
Da ngeen di vacciné wu.
Waaw, loo ban façon mariage wala ngénte?
Tudd kese la, mais dama bëggoon gaa yi ñëw ambiance. Sama benn xarit moom ko doon proposé, mooy Ndey Xadi.
Ok. Loolu kañ la?
Samedi la, samedi bii di ñëw, incha Allah.
Waaw, mën na nekk de.
Waaw, mais nag da ngeen di kii de, da ngeen di vacciné wu de.
Dañuy. Allo, ay vacciné, kan moo ñuy vacciné?
Su ngeen ñëwee, médecin yi dañuy taxaw ci buntu bi vacciné leen.
Non, baax na kon, ay vacciné yooyu moom dugguñu si. Yàgg nañ dem programme, kenn mësuñoo vacciné, ñu tëgg si jàmm, ñëw si jàmm.
Mais vacciné bi am bongo seen kaaraange la.
Waaw, ñun suñu kaaraange weesuwul, ñu ngi respecté suñuy mesure barrière, suñuy dem ñu ngi laal suñuy gel, di takk suñuy masque. Programme lañ jóge sànq, kenn vacciné wuñ te dem nañ si jàmm, ñëw si jàmm.
Waaw, baax na kon.
Ok.
Comme que nanguwoo vacciné bi kay, kon baax na.
Ok, merci.
Am ndaw laay woo, ñaari am ndaw la ne ko Gambien la.
Soo bëggee dalal bi ngay waaj a dégg.
Allo.
Allo, oui.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Am ndaw, naka nga def?
Ça va, maa ngi fi rek.
Yaa ngi fine?
Maa ngi fine way, maa yaa ngi fine.
Maa ngi ok.
Kan la?
Paul moo ma jox sa numéro.
Paul, wax nga dëgg kay.
Man la Ami Diop, borom Angleterre.
Ami Diop, maa ngi lay ziara, borom Angleterre.
Dama ñëw Sénégal, soo sama rakka moo dee tudda.
Waaw.
Ma bëggoon nag nga ñëw ci xew bi, samedi la.
Waaw, samedi jëlaguma ci programme de,
Waaw, mais waaye nee nañ gars yi fii Sénégal nee nañ de da ngeen dee kii, da ngeen dee vacciné wu.
Luy loolu?
Piqûre bi comme ñun nuñ ko dee defee.
Engagé loo ma waxee pikir.
Hello.
Ah, xanaa maa ngi lay dégg kay, man kay fi mu ne nii damaa këmmal.
Ah, man de dañoo ñëw ñu ne ñu foo ko ngeen def piqûre.
Ñun sax far dañoo aaye animation yi, dañoo ba animation yi, gëj naa animé sax. Pikiir yooyu moom pikiir leen ko ñu am doom, man amaguma doom, taluma kenn ku sayal samay nen.
Tapha Mbeur. Bonjour.
Bonjour.
Ça va bien?
Oui, comment vous allez?
Ça va, c'est Tafa Touré.
Waaw, oui.
Tafa Mbeur.
Waaw, ba mu bari doole sax.
Ok, c'est docteur Agnès.
Docteur Agnès.
Waa CNG, ah, Bira Sène.
Waaw.
Waaw, moom la ñuy liggéeyal léegi, def dafa génne benn liste.
Dafa?
Benn liste.
Waaw.
Mbër yi nga xamante ne ñoo nekk ci contrat. Waaw, yéen lañu war a kii vacciné, mooy corona bi.
Coupeel, coupeel gaawal.
Dégg ma.
Ma ne coupeel nga gaaw, coupeel, coupeel gaaw gaaw gaaw.
Allo Tafa.
Yow nag xam nga yow yaa ngi ëppal. Yow naa la coupeel sa téléphone ngay dox yow naan ma xaw ma Bira Sène xaw ma bu ma fontoo baax na.
Xam nga yow àdduna yëpp xam nañ ne comédien nga, ñun nekkuñ fi di comédie. Mbaa yi nga ne ku vacciné wul corona bi doo bëre.
Waaye yow nag làmb ji jaaree foofu yàqu nga ma ay bëre nit la yow. Barke yonent bi damay énervé de coupé sa téléphone.
Yow kii bàyyi sa caaxaan yi, ñun dañuy liggéey. Fan nga nekk? Dañ laa war a vacciner.
Ma ne merde.
Gars yi, Dërëm Gaajo laay woo, théâtre kat.
Soo bëggee dalal bi ngay waaj a dégg, bësal touche étoile ak 1.
Artiste Thiès.
70 dërëm la lay dikkee weer wu nekk.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Dërëm Gaajo, ça va, noo def?
Ça va, maa ngi nii rek, maa ngi ci jàmm baax, alhamdulilah.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi ci jàmm baax, jàmm baax.
Sëñ Medoune Seye moo ñu jox sa numéro.
Waaw.
Waaw, dangaa war a vacciné wu, foo nekk?
Damaa war a lan?
Vacciné wu.
Da ngeen vacciné sëñ bi ba pare?
Moom waa am na équipe bu dem foofu.
Non, waxuma équipe bi dem de, man ne ba xam sëñ bi vacciné nañ ko wala vacciné wuñ ko, loolu laay wax de.
Je pense waa vacciné nañ ko léegi, yow la wax pour ñu vacciné la.
Xaaral ma laaj sëñ ba xam dañ koo vacciné ba pare.
Allo, waaw, nga ne?
Man sama gat newut ci aar or ka aar or corona, xaw ma corona la tudd, xaw ma orona, xaw ma nu mu tudd sax moom. Moom mi léegi ñëpp xaw ma yéen kii ku may woo kan la?
Man la docteur Suzanne.
Yow la?
Docteur Suzanne.
Docteur Suzanne.
Waaw.
Ah?
Waaw.
Yow docteur Suzanne foo ne?
Yow Dërëm, ñun nekkuñ fi di théâtre, wax ñu foo ne. Cheikh buy ànd ak Reug Reug.
Allo.
Oui, bonjour.
Bonjour.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Cheikh Dioum.
Waaw.
Noo def?
Maa ngi fi rek.
Leyti Sène moo ñu jox sa numéro.
Waaw, Leyti, waaw.
Waaw, man la docteur Agnès.
Docteur?
Agnès, Agnès.
Docteur Agnès, waaw.
Waaw, dañ laa war a vacciner, foo nekk?
Man maa war a?
Vacciner.
Vacciné lan?
Corona bi.
Vacciné pour lan?
Pour corona bi, corona bi.
Non, yow soxna si, yow la yaa neex de.
Man corona wu ma de, soxna si.
Leyti moo ne pour ñu woo la, ñu nga wax ñu foo nekk, ñu ñëw vacciné la.
Lady Sène moo ne ñu ngeen woo ma.
Waaw.
Bon, man nekkuma Dakar sax. Waaw, soxna si, man corona wu ma de.
Foo nekk?
Dama voyage.
Kañ ngay ñëw?
Ah, léegi ma ñëw de, mais vacciné wu ma de, balaa nga see def sa xel te du ma.
Kon dinañ ko wax léegi, merci.
Ok, jërëjëf.